Du magazine parisien Jeune Afrique GA, nekk directeur du site dakaractu.com. Donc moom gis nañ ni que lancé na mouvement wam tuppee ko C221. Boobu nag C221 dafa bokk ci programme bi nga xamante ni moom mooy 2DL de citoyenneté Sénégal. Démb ñu ngi koy mu ngi ko doon amal benn point de presse, daal di wax ouverture ci mouvement boobu, Coumba Ndoffène.
Waaw, soxna Fatima, yaakaar naa Cheikh Yérim Seck nekk na peut-être figure boo xam ne kenn dootu ko présenté ci li nga xam ne moom mooy paysage médiatique laay wax, parce que ci journalisme lañ ko xamee, journalisme moo tax mu siiw. Wante nekk na koo xam ne da ngay gis ne à chaque fois li nga xam ne rek mooy ay missile da koy tiré ci li nga xam ne mooy pouvoir bi. Loolu moom yaakaar naa xam nañ ko, yàgg nañ koy xam si moom position bi nga xam ne am na ko par rapport ak lii di ñi nekk actuellement au pouvoir. Depuis bi ñu nekkee position, da ngay xool sax mbirum Ousmane Sonko sax ak li nga xam ne moom mooy ñaari soxnaam yi ak li ñu doon laam-laamee naan Ousmane Sonko ibaadu laam déet, moom moo ko njëkk a posé publiquement ci ay journaliste gannaaw Ousmane Sonko bi mu doon def présentation livre solution bu am solo boobu. Foofu la ko ñaaxee naan ko di affaire salafiste bi ñu lay wax ak li nga am ñaari soxna ak demee noonu, moom mooy njëkk a soulevé débat boobu contre Ousmane Sonko, moom Cheikh Yérim Seck. Comme ni ma ko waxee, mu nekk figure boo xam ne yaakaar naa paysage médiatique bi kenn dootu ko présenté. Démb nag ni nga ko waxee, mu doon lancé li nga xam ne moom mooy C21 boobu. Nga xam ne nag kon dafa bokk ci benn peut-être programme boo xam ne ñu ngi ko dippee 2DL. Loo xam ne nag ñu ne en tout cas dañ ko taxal ngir daal wane seen gisin ak seen taxawaay. Ak it seen expérience, ndax moom nee na jàpp na ne jot na accumuler li fi mu jaar yëpp ak jaar-jaar yëpp, mu ne jàpp ne jot na accumuler loo xam ne lu bëri la ci expérience, loo xam ne mu ne yaakaar na ne mën na cee jëriñ li nga xam ne moom mooy réewam. Ba tax kon dem mu doon amal li nga xam ne kon moom mooy lancement C20, mouvement boobu ñu wax.
Waaw.
Kon daal désormais ñu xam ne Cheikh Yérim Seck nekkatul rek homme de média ba rek, nekkatul journaliste ba rek, mais dugg na ci langue politique yi, kon sumb na ci li nga xam ne moom mooy langue politique yi. Ñoo nag samp ndëndam, mu ne fas yéene nag jàkkaarloog, en tout cas defanteeg li nga xam ne moom mooy pouvoir bi nga xam ne kon nekk na fi moom Cheikh Yérim Seck. Muy xam ne nag nekk na loo xam ne togg nañ ko, parce que xam ne nee na instant yi bëri nañ lool ci li nga xam ne moom mooy réew mi, maanaam si nekk installé nañ seen i ba am ay base ak tout ça. Kon maanaam jóguñu rek taxawal ko, nee na liggéey la woon boo xam ne liggéey nañu suuf ñu ko doon togg. Kon yëkk bi moo desoon keroog pour ñu ñëw présenté ko li nga xam ne kon moom mooy sénégalais yi, pour xam ne daal désormais kon ñëw na ci langue politique gi.
Moom mooy mouvement.
Te it bëgg na fee am daal taxawaay boo xam ne en tout cas bu ràññeeku lay doon. Moom Cheikh Yérim Seck am nag ñoo xam ne peut-être ànd nañ ci ak moom, peut-être démb ki ñu gën a gis mu gën cee fës moom mooy Ameth Ndoye. Ameth Ndoye moom nga xam ne sax ba kii ba jeexee rek da ngaa gis ne dañ koo arrêté bi kii bi jeexee rek, bi événement bi jeexee.
Daa am lu raxaale ci point de presse bi.
Effectivement loolu ci rax, ndax xam naa peut-être loolu bokk na ci point yi war a waxtaanee, yaakaar naa.
Bien bien sûr, parce que juste après, comme ni nga waxee rek, juste après ba mu lancé li nga xamante ni moom mooy mouvement wam C221, nekk ci parti, nekk ci programme 2DL.
Ok, buñ paree kon ci la ñuy jël.
Donc ki nga xamante ni moom mooy Ameth Ndoye, juste après bi nga xamante ni day nañ def seen point de presse, dañ ko arrêté. Après sax ci ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Yérim Seck, mi nga xam leen que ni dina déposer benn plainte contre la police nationale. Donc nag yu ci version yi si bëri am na, parce que dafa amoon benn accident dernièrement bu amoon lundi dernier ci Sébikotane. Donc ki nga xamante ni moom mooy Ahmed Ndoye, nee nañ yoru woon les papiers complets sur lui. Donc nee nañ ci lañ ko waxee ni que mu andi ko. Ñeneen ñi neen ni que dañoo nangu li nga xamante ni moom mooy permis. Donc mu nekk daal loo xamante ni daal kenn xamagul lu ci leer, mais lu ñu mën a jàpp daal mooy que ni dañ ko arrêté.
Waaw, comme ni nga ko waxee soxna Fatima, Ameth Ndoye nag nekk koo xam ne faut rappeler dafa nekk koo xam ne nag dafay sànni xeer, en tout cas day à chaque fois moom day bombardé rek gars yi, mooy régime en place bi. Yaa ngi fàtte ne mbirum 72 heures yooyu ak loolu, gannaaw bi nga xam ne daa attaqué woon Ousmane Sonko, gars yi en tout cas gars yi di ko kii. Kon peut-être bu fekkee am na ñoo xam ne xam yaakaar naa sax Ameth Ndoye moom ak ni muy feeñee ci kii bi yàgg, gars yi ràññee nañ ko. Léegi nag peut-être li tax ñenn ñi seen xel di ci xaw a peut-être def ay luxu mooy le fait que ñu arrêté ko juste rek li nga xam ne moom mooy point de presse bi.
Point de presse bi.
Mais bu ñu revenir ci li nga xam ne moom mooy en tout cas fait yi ne moom moo tax Arrêté ko comme benn simple citoyen la boo xam ne en tout cas ñu ne doon daal otoom.
Moom la arrêté.
Ñu ne dafa am benn accident boo xam ne daf cee impliqué woon, accident corporel, accident boo xam ne peut-être accident corporel boo ko déggee mooy jot nañ bëkk nañ nit wala demee noonu. Léegi ñu ne loolu bi mu amee ba ñu xoolee, ñu ne ay pièces am yorul li nga xam ne moom mooy permis de conduire.
Permis.
Ñu ne Waaw, ñu ne ba ñu en tout cas ba ñu defee loolu, mu ne moom xam la ne ci li ñu rapporté, mu xamal leen ne am na permis te dina ko indi demee noonu daal ñu ci lañ ko bàyyi.
Ni carte grise.
Wante nag ñu ne mbir mi amee lundi ba li nga xam ne moom mooy jeudi, permis bi ñëwul.
Jeudi.
Ñu ne nag kon ca loolu lañ ko en tout cas démb tegee loxo, gannaaw bi nga xam ne ñuy wax section de recherche en tout cas bu Faidherbe, ñoom ñoo ko teg loxo gendarmerie.
Juste après point de presse
Démb ñu ne juste après point de presse boobule. Bu fekkee nag moom Cheikh Yérim Seck mi nga xam ne sax moom daf na annoncé ne kon dinañ amal ab plainte police bu Sénégal, moom la mu xamle moom mooy ne ki nga xam ne moom mooy Ahmed Andoy nee na nag gannaaw bi nga xamee ne ñoom ñu ngi waajal en tout cas seen mouvement bi di def seen kii, nee na ci la am ay renseignements généraux yoo xam ne ñu ngi leen topp.
seen mouvement bi. Topp, effectivement.
Loolu nag moom lu parce que ay nit mën nañ dégg rek ne renseignements généraux dañ leen topp, ñu yaakaar ne du anormal. Non, réew noonu lay doxee.
Noonu.
Du ñoom kese de, nekkul ñoom Cheikh Yérim kese. Bépp nit boo xam ne dafa nekk dara di waajal dara, parce que renseignements généraux loolu mooy seen liggéey, il faut ñu topp ba xam yow foo jëm ak li ngay waajal lan la.
Si si bépp nit. Ak li ngay ba xam doo am ay conséquences ci population bi.
Renseignements généraux tey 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 soxna Fatima soxna Fatima, seen événement boobu ngeen doon organisé démb fees, renseignements généraux yi xam nañ ko bu yàgg, ñu ngi woon sax ci biir.
Effectivement, ñëwoon nañ foofu sax effectivement sax.
Ah non, yenn saa doo leen gis sax, yenn saa doo leen xam ne doo xam ne ñoom la sax. Ñëwoon nañ sol ay seen yére nekk foofu.
Bien sûr.
Événement boo gis ci dëkk bi muy kii, renseignements généraux yaa ngi foofu.
Ñi foofu ñi foofu di véhiculer.
Kon c'est normal, ils sont les mieux informés. Tey président de la République, lu xew ci Sénégal moo leen gën a xam, lépp lay xam. Kon renseignements généraux ñu ngi fu ne. Nee na nag ci topp boobu en tout cas ñi leen toppoon, moom Cheikh Yérim Seck mu ne dañu xam ne ñu ngi waajal mouvement politique. Nee na moom loolu la jàpp ne peut-être loolu moo tax ñu téye li nga xam ne moom mooy permis Ahmed, affaire yi demee noonu. Moom loolu la, version boobu la wax. Beneen version bi wax nañ ko sax. En tout cas lu ci mënti demee daal moom, kon jàpp bi am na, en tout cas jàpp nañ ko te it mu nga en tout cas garder nañ ko à vue. Ñu xam loolu, jàpp nañ ko, garder nañ ko à vue.
Cheikh Yérim Seck ma ngay xamle ni benn plainte contre la police nationale.
Waaw, mu ngi ci, waaw, mu ngi ci dossier. Voilà, Cheikh Yérim Seck nee na dina en tout cas dina plainte waa police kii ko foofu. Mais moom bu fekkee en tout cas bu fekkee moom le fait c'est un fait établi que dafa impliqué woon ci accident ba tax ñu téye li nga xam ne moom mooy permis am, yaakaar naa loolu bu ci porté plainte yi, góob ne plainte moom Cheikh Yérim Seck, waaw, góob ne dina aboutir fenn quoi.
Dina aboutir.
Bu fekkee ne Ahmed moo nekkul si yoon ba def loolu bañ jàpp ko moom, je pense que lu très normal la instant yi. Kon lii di procédure judiciaire bi dañ koy bàyyi mu suivre. Infraction, yaakaar naa loolu peut-être moo ay tëj du si am. Xanaa peut-être rek buñ koy kii it day am lu mu fay rek wala demee noonu, ñu kii ko, ñu bàyyi ko. Xanaa leen li ma doon wax rek, peut-être ñenn ñi xaw a yaakaar ne peut-être affaire bi dafa lié à politique ak yooyu, mooy le fait que rek juste comme li ma wax rek, moom mu nekkoon koo xam ne à chaque fois day tirer ci régime bi, te it ñu jàpp ko juste au moment où ñuy lancé li nga xam ne moom mooy mouvement boobu. Léegi ñaari fait yooyu bu dajee, peut-être moo tax xelu ñenn ñi xaw a ñaaw ni xalaat ne mbirum politique dakaa la déet. Mais man moom peut-être de bonne foi, bu fekkee ne li ñu wax ne mbirum permis noonu la demee, jàpp ma ne affaire politique am na si quoi. Benn simple citoyen la boo xam ne rek dafa am jafe-jafe ak yoon, ñu teg ko si yoon.
Dafa ñu teg ko D'accord, Coumba Ndoffène, ak lu ci mënte am rek, actuellement xamaguñu ban version la ñuy tenir, ndax am na ñaari version yu génn, mais lu ñu mënti xam rek mooy ki nga xamante ni mooy Ameth Ndoye dafa nekk actuellement en garde à vue.
Man loolu laa gis, waaw.
Donc dañuy continuer ci li nga xamante.